Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Jële nañ ci Seydina Abdullah doomi Seydina Amr ibn al-As, ne Yàlla boole leen gërëm. Mu ne Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne: alsiyaamu wal qur'aanu yashfa'aani lil abdi. Koor ak alqur'aan daañu rammu jaam bi. Mu ne yaqulu siyaamu ay rab, koor dafay wax ne yey sama borom, inni mana'tu taama wa shahawaati binnahaari. Jaam bi de man maa ko tere woon ñam, tere ko bànneex ci bëccëg, fa shaffi'ni fiihi. Kon nag maa ngi laa ñaan nga may ma ma tinu ko, nga may ma ma ràmm ko, wala li wolof di wax tinu ma ci, seet ma ci moom. Mu ne wa yaqulu alquraanu, alquraan ni mana'tuhu nawma, man mi ma tere woon jaam bi nelaw bi leyli ci guddi. Nelaw yi guddi de li muy neex neex, soxla woo ma di ma jàng, moo taxoon jaam bi daawul nelaw guddi li ñëpp daa nelaw. Kon nag fa shafi'ni fiihi, tinuma ci moom. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni fa yushafa'aan, Yàlla nangu seenu ramu. Xadis ji mu ngi ci Shu'abul Iman wal Imaamul Bayhaqi. Li ñuy jànge ci xadis ji mbokk yi mooy koor non seulement dañ cee war a terewu ci lekk ak naan, waaye bànneex bi nga xam ne dafa dagan sax dañ ciy terewu. Képp koo xam ne nag li dagan dees la ko tere ci koor, li xaraam taxul ñuy wax. Bànneex bari na ay façon. Nit dana nekk di wax wax ju amul njëriñ ngir plaisir bi mu ci am, na fexe koor tere ko ko. Waxuma nag muy wax sax wax joo xam ne bàkkaar lay jur, lu mel ni jëw ak rambaaje ak wax lu ko leerut mbaa lu ko leer ne sax aw nar la. Yooyu yëpp dafa am bànneex bu ci bakkan di jëlee bu amul benn solo te mën koo alak àdduna, mën koo alak alaaxira. Bu dul woon koor sax des ko ko tere, rawatina ci jamonoy koor. Koor mbokk yi daf ñuy jàngal ne bari na yuñ foog ne mënuñ ko ba, mën nañ ko ba. Ndax bakkan ni miine lekk, miine ko naan, miine ko sëy, bu toogee weeru lëmm du ko def ci bëccëg. Luñ ko tere daf ko neex rek, waaye mën na koo ba. Te Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku bàyyiwul waxi mboosóor ak jëfi mboosóor, Yàlla amul soxla ci sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. Yàlla dafa am ku mu bëgg ñu nekk, moo tax mu ñuy woorloo, waaye du tere ñoo lekk. Dafa am ku mu bëgg ñu nekk, wala dafa am ñum bëgg ñu nekk, waaye duwul ne daf ñoo bëgg rek tere lekk. Mu ne Alxuraan dana wax ne man mii de maa ko tere woon nelawi guddi, seet ma ci. Gis nga Alxuraan waxul sama borom de, waxul ay rab, ndax Alxuraan meloo Yàlla la, moo tax du wax ay rab. Li muy firi mooy ku amee Alxuraan ak loo ci mën a amee te doo ko jàng guddi, Alxuraan dana ko layoog yow. Alxuraan lay lay nekk ñeel ñu mbaa.
Mu nekk lay contre ñu, wala iyaadu billah. Ni ñuy xàmmee borom alxuraan ak kul borom alxuraan mooy bu ñëpp nelawee guddi ba mu jeex, yow mi amee alxuraan war ngaa jël portion ci sa guddi nga jagleel ko alxuraan. Ñàkk koo jàng bëccëg moom musiba la, ndax ci nga gën a am jot. Waaye bu ñëpp tëddee nag, nga xam ne yàgg sa borom rek a ne, kenn gisul la, nga xam ne yow alxuraan rek a ne, kenn wettaliwul leen, ngay jàng alxuraan, ci ngay gën a teewlu, waaye ci ngay gën a teewlu maani alxuraan, ci ngay gën a dal, waaye ci ngay gën a yëg mbooti alxuraan ak wàcceeg Yàlla alxuraan ci yow. Muhammad Iqbal nee na bàyyam daf ko fekk muy jàng alxuraan, mu ne ko booy jàng alxuraan na nga mel ni, te looloo am sax, ñu ngi koy wàccee léegi ci yow. Ndax alxuraan du téereb démb, du téereb suba, waaye téereb léegi la. Maanaam li ci démb yëpp a ngi ci, li ci suba yëpp a ngi ci, waaye boo koy jàng, jàng ko jànguk léegi. Lépp lu alxuraan di wax rek, jàppal ne kenn nga ca histoire ba muy nettali. Bu dee Adama ak Iblis, kan nga ci? Bu dee Iblis, bu dee Yusuf ak mbokkam, kan nga ci? Bu dee Firawna ak Musa, yaay Firawna wala yaay Musa wala koo ci àndal? Bu dee Mawlaana Rasulullahi ak i noonam Quraysh, yowal kan nga ci ak ci ban kaa nga bokk? Yal nañu Yàlla may yiwu koor ak yool ba, may ñu dégg alxuraan di ko jàng fuñ toll, may ñu bépp mbóot mu ci Yàlla def. Yal nañu Yàlla may Yàlla yaa rabbi. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.